Amul de ñu limogé que de ses fonctions xaj na ci lii, parce que nekkul mbir boo xam ne dafa ndaw, te état bi dafa war a jël toutes ses responsabilités, parce que Pastef ñoom lii la ñu doon xeex, seen njaboot dund ko, ay Guy Marius Sagna ak ñeneen ñu xoxatal leen ci réew mi, ñëpp toog di seetaan. Yii nag dañ ciy jël ay responsable. Tekkiwul nag ne ku mu neex nga jaay yàmba, tekkiwul lu neex waaye def. Police dafay continuer def liggéeyam, gendarmerie ñu respecté leen, mais ñu def ko ci loi ak règlement yi nga xam ne moo dëppoo, sàmm également ak yelleefu doomu aadama.
Te loolu moom Kilifa yi wane nañ ko ci volonté ne mbir yi na leer ci enquête, yemuñu ci ñuy jëf, ndax le premier ministre war na dem ci Cambérène tey, beneen délégation ca Rosso. Ibrahima muy wax léegi ni bavure yàgg na ci réew mi, du tey. Peut-être buñ doon lim kaay yi fii la ñuy fanaan. Am na kaay yoo xamante ni sax fii lañ ko daan traité. Ñeel Yëmbal. Muy yoo xamante ni yàgg nga ko dénoncé. Bu ñu duutee seen baaraam ci formation bi, jàpp nga ni foofu it mën nañoo am début de solution ci yii ñuy laal, jàpp ni warta mën a nekk ci suñu force de l'ordre yi?
Oui, je pense que le premier ministre dafa laal fu am solo et question la bu ñu yàgg di posé wu, parce que am na agissement boo xam ne soo ko gisee, première question bi ngay posé wu mooy: est-ce que kii formé nañu ko pour mu nekk li mu nekk tey? Et man je dirais la formation ak les recrutements, parce que loolu c'est un problème. Maanaam la réalité mooy dafa am banditisme bu am ci biir police nationale. Maanaam il faut que ñu am courage wax mbir mi ni mu demee. Dafa am banditisme bu am ci biir. Des gens yoo xamante ne nii nit ñi ñuy jàpp di tëj ci kaso yi, ñoo gën a mérité ñu tëj leen ci kaso yi, parce que ñoom ñooy vrai bandits yi. Dafa am nit yoo xam ne c'est des tortionnaires ci biir police bi, dafa am nit ñoo xamante ne dañuy def du n'importe quoi. Gis nañu li xew Rosso. D'ailleurs, faut rappeler que teg nañu loxo ñaar ci ay takk der à Saint-Louis ñoo xamante ne dañu impliqué ci mbiru torture yooyu. Donc xam nga mbir mi pour régler ko, te d'ailleurs je pense que le premier ministre ak le président de la République, ils sont bien placés pour régler ce problème là, parce que Ousmane Sonko am na loo xam ne daf koo dund, gis ko, ndax Ousmane Sonko ci bi ñu koy arrêté, am na ci yoon boo xamante ne nii Ousmane Sonko nekk na kaabu tribunal, fekk ñuy déférer des jeunes qui ont été torturés ci kanamam, mu koy gis ay jeunes yu gaañu, ñuy toj ci bopp, ñii seen loxo damm, ñii leneen ak leneen ak leneen, mu teg ci bëtam. C'est du luñ koy nettali rek comme sunu njiit yi toog rek ñu ne la voilà am na fee cas de torture wala gis des vidéos par-ci par-là. C'est dafa nekk lu mu dund, lu mu xam. Et loolu je pense que bu ci xamee loolu, dund ko, il est bien placé pour régler ce problème là. Et au-delà de li nga xam ne moom la laajte mooy nañu ko saytul li nga xam ne moom moo di formation bi. Man dama gëm ni il faut agir, c'est-à-dire fii ak ay sanctions amul, maanaam benn ñaar ñu ne waaw diw jàpp nañ ko, tëj nañ ko. Bon, loolu dafay delluwaat encore une fois ci problème bi mu doon yuuxu keroog muy jëm ci wàllu justice. Mais benn ñaar ñu ne waa téye nañ diw kat pour bavure policière wala nit ku ñàkk bakkanam, tëj nañ ko 2 weer, 3 weer, mais loolu mënul dissuader par rapport ak situation boobu. Je pense que loolu il faut que moom mi ministre, premier ministre, le ministre de l'intérieur, que mu am une volonté réelle pour éradiquer ce problème là, parce que tey ay nit ñoo nekk ci mbedd mi, ramasse dañuy dóor nit ñi, parce que tey ramasse lan la? Mais il faut que ñu poser waat question yooyu: ramasse pour lan la?
Ñu ràññet la yow.
Ramasse léegi pour xaalis la, c'est ça la réalité. Ramasse pour xaalis la. Oto bi dafay daw jàpp nit ñi, nit ñi fay, mu wàcce leen. Loolu mooy business bi léegi.
Mooy wax bu am sa banditisme bi la ñu war a.
Banditisme au sein de la police.
Racket bu metti bi ñu nekk ci askan.
Ñoom on les connaît, ces gens là, mais xam nañu leen.
Xam nañ leen ñan la.
Police boo dem, commissaire boo laaj ne ko sa éléments yi li ñuy def suba ba ngoon, qu'on arrête de dire way yëguñu ko wala li ñuy def suba ba ngoon, xam nañu ko, ñu ngi gis li nga xam ne seen ay éléments ñoo koy def. Donc il faut juste ñu am courage seppi ñooñu di yàq. Dafa am ñuy gàmmoog ñuy raas dem, am na des gens yu def tranquillement seen liggéey, mais dafa am ñoo xam ne dañuy salteel. Mais yow, jafe-jafe yi ngay dégg ci biir réew mi yëpp, corruption bi ngay dégg ci biir police, leneen ak leneen, ñi koy def c'est les mêmes personnes, des gens yoo xam ne dans un pays normal amul benn normal tànk bu ñu war a mën a occuper. Poste de recrutement sax waruñu leen ci recruter. Donc ñooñu ak agissement yi ñu am fii ak seppi wuñu leen, xool leen li doon am démb ak bërki démb, ña ko doon def ñoom ñooy defaat même chose tey jii nii. Ñi doon def ay nit bouclier ñooy defaat tey ay nit bouclier. Ñi doon torturer ay nit démb ak bërki démb ñooy torturer waat ay nit tey jii nii. Donc gis nañu cas yu fi jot a jaar. D'ailleurs le premier ministre mi ngi dem fële ca Cambérène. Mais à Yeumbeul par exemple, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, wax nañ fii ci kaw bavure policière ci benn police, benn police Yëmbal ASECNA. Gis nañu koo xamante ne nii ku jigéen la àndal, am ku ko ñëw interpeller ak oto, gàddu ko yeb si oto bi yóbbu. Biñ ko indee génn na àdduna.
Ci cas yu mel noonu, gis nañu yàggul dara le cas de Mor Seck, nga xam ne ba léegi plainte bi mi ngi fële ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Ñu daal di koy arrêté ci ramas, yóbbu ko. Et le pire mooy Sénégal la ñu naan police moo la jàpp, yóbbuwu la commissariat, waaye daf lay yóbbu ailleurs pour torturer la. Am na si koo xamante ne le cas bi mujj, ki dëkk Sëñ Assane. Mais moom biñ ko jàppee, dafa ne moom dañ koo jàpp bëgg koo yóbbu, mu ne man du ma dem, mu bañ, parce que jàpp ngeen ma, yóbbuwoo leen ma police, yéen police yi nekk fii yëpp romb ngeen ko, fan ngeen ma bëgg a yóbbu? Jàpp nit di yóbbu ay technopole, jàpp nit di yóbbu àll ba, jàpp nit di yóbbu si ay bassin di dóor. Loolu mooy police. Il faut que ñu am courage yu banditisme boobu noonu ak nit yi koy def, ñu seppi leen, sànni leen fële. C'est pas des gens yu mérité di sol tenue police. Loolu la ñu war a régler. Et je pense que courage bi si war ak lañ ca war a def, le premier ministre ak le président de la république, dégg nañ keroog kàddu yi mu wax. Sanction yi il faut que mu dal et que sanction yi il faut que mu dissuasif. Lépp loo xamante ne nii moyen la pour que ñu mën a éradiquer problème yooyu, ñu daal ci taxaw bu baax a baax. Parce que tey loolu dafa nekk benn danger buy dal ci kaw population bi. Et cette population bi nga xam ne nii moo doon ànd ak ñoom démb ak bërki démb, ñu leen di torturer, di leen dóor. Tey ay nit yoo xamante ne dañu ñàkk seen ay cër, ñii di dund ay traumatisme, ñii am ay gaañu gaañu, ñii seen ay cër sax am loo xamante ne nii baaxatu ci ay cas de torture. Donc ñooñu bu ñu la accompagner ba jël lépp teg ko ci sa loxo, defe naa comme ni mu ko waxee, da nga war a am taxawaay boo xamante ne kenn du xalaat jàpp un citoyen sénégalais naan da nga koy torturer.
Moomu am na ñenn ci say mbokk yu nekk Yëmbal yu ne moom premier ministre Ousmane Sonko, lu waral demam nii Cambérène te tegul tànkam ca Yëmbal gi nga xamante ne 6 weer yi ñu génn, am nañ ci ñeenti cas bavure yoo xamante ne juróon na coow te gisuñu ko. Doxalinam bii dafa nuroog populisme wala looy tontu ci ñooñu dëkkee ca Yëmbal amee taxawaay bii?
Oui, man li ma ci xalaat en tout cas mooy que le premier ministre, c'est-à-dire cas bavure policière, que mu dem à Cambérène, que mu dem à Yeumbeul, que mu dem à Rosso, cas la boo xamante ne dañ koy dund partout au Sénégal. Donc taxawaay bi ci war, c'est-à-dire au-delà de dem bu mu dem à Cambérène wala dem bu mu dem Rosso wala bu mu dem feneen ak feneen. Bon, gis nañu manifestation, parce que bon, peut-être ñun dañoo gën a cool waa Cambérène et que ñun taaluñu pono et tout, mais li nga xam ne moom moo xew, je pense que dafa am taxawaay boo xamante ne moom lañ ci war a am, fexe ba régler problème boobu, parce que nag du lu ñu mën a xeeb. C'est-à-dire nguur dafa nekk loo xamante ne nii à chaque fois mbir yu genre frustration. Keroog dama gis vidéo bu reetaanlu, mais boo ko analyser ba si biir, waa ji scooter la yore, nee na moom yor na kayit yëpp et que voilà, policiers yi dañ koo jàpp, mais moom li ko naqar yëpp Sonko la ko sippi, jël ay photo Sonko di xotti lu ne mu dugg si, pour montrer que c'est-à-dire am na nit ñoo xamante ne ils se disent: mais man dama jàpp si lii ba mu agsi fii, donc mënuma continuer di dund li nga xam ne moom moo di injustice bi ma doon dund démb ak bërki démb. Donc moo tax ñoom ñu war si am taxawaay bu wóor ngir mën a régler problème boobu et que courage bi mu laaj ñu def ko, parce que gars yi xam nañ li nekk si biir. Et puis attention ak ñi nga xam ne ñoo nekk si biir ba pare di protéger ñiy def loolu. Bien sûr, Yëmbal, Mor Seck génn na àdduna, lan la ñu génn wax? Que jour boobu noonu ñun sax dañu nekkoon si ay déferment, on n'était pas sur le terrain. Kooku di citer le frère de Mor Seck, di citer quelqu'un buy wuyoo si turu Karbala.
Karbala.
Ñu ne oui, bon, ñun fii si police bi amul quelqu'un buy wuyoo si turu Karbala. Loolu nan nga koy déggee? Mooy ñooñu dañu taxaw taxawaayu protéger peut-être quelqu'un boo xamante ne moom moo def loolu, parce que même bu dee ku tudd noonu amu fa, mais dama yaakaar ne police la mu war a taxawee mooy: ah, ñun de si suñu biir équipe, képp koo xamante ne laale nga ci mbir mii, dinañ ci def liñ ci war a def, yoon dina ci def liñ ci war a def. Mais taxawaayu ku tudd nii amu fi ak jour bi nii defuñu woon lii, dafay nduru loo xamante ne dañ koy def pour protéger des gens, et ñi leen di protéger, bu fekkee ne ñooñu la ñu yaakaar si ñoom ñu régler problème bi, du mës a régler wu. Donc il faut que ñu dem en profondeur pour gis problème bi, pour que ñu mën ko éradiquer.
Waaw, alors Fary, ba tey ci wàllu formation bi ñeel lii di maintien de l'ordre, maa ngi fàttaliku bi muy gën a métti ci réew mi, ci manifestation yi fi daan am. Tout le temps question boobu dafa doon ñëw. Su dee ne maintien de l'ordre dafa am, bakkan rot ca wala mu am ay bavure yoo xamante ne duñu mën a expliquer lan mooy waral lii. Souvent question bi ñu daan posé mooy: est-ce que maintien de l'ordre ci anam gi ñu koy former, bi ñuy dispenser formation bi, laaj na lii di am? Sama xel la ñu dem ci ku mel ni colonel Mbodj ci jamono jooju nga xamante ne posé woon na ko question. Moom dafa indi woon ay spécificités yi nga xamante ne am na ci formation yi ñuy dispenser ñeel maintien de l'ordre. Un peu partout même dans le monde da ngay gis ay manif yi am. Mais dinañ fexe ba encadrer ko. Du dem ba ñu naan bakkan bu dee benn la rek, da ngay gis réew ma yëpp lay embraser. Suñu laalaatee formation mooy ne ñu ngi ci yoonu xool nan la ñuy def ba.
Ba mbir yi ñu saafara ko.
Si, dëgg la, parce que déjà même